Rek Prince. Moom la proposé, demandé ko, wax na ko Bantamba.
Waaw, wax na ko.
Moom lañ proposé, laaj ko, mu ne man maa soxla Prince, nañ ma ko jox parce que dafa am lu ma bëgg a wane. Te mënumaa jël n'importe quel boy parce que Prince jàmbaar la. Il faut que ma jël ko, daan ko, moom wane man fi ma bëgg a dem. Sport la ñu noonu.
Sport la ñu noonu.
Bis bi nga préparé ne moom tey man bis bii laay am ndam. Bis boobu ngay ñaax. Waaw.
Mu doon lu am solo.
Ñu encouragé ko. Ñaanal ko quoi.
Amin waay, amin waay. Mais naka nga gisee Prince tamit mobilisation? Parce que démb def nga ci sorte bu am solo bi ñu gis.
Waaw.
Ni nga ci communiqué.
Mais dama bëggoon wax Modou Anta ak waa Thiès. Ma wax leen ñoom nañ def benn écurie. Waaw, nañ def benn écurie.
Est-ce que écurie, benn écurie mën naa nekk si?
Mën na nekk Thiès kay. Ñooy bokk supporter. Benn écurie buy jógee Thiès di ñëw di bëri si. Moo am Modou Anta, am Pambay, am Boy Jaxaaw, am Lay Goote. Saa fekk Cheikh Niang nekk seeni mag. Conseiller lan wax leen mag Thiès yi génn. Balaa leen mbër a daanante dina metti foofu à Thiès. Munul ñàkk yenn mbapat ñoom booy yu ñu bëre seen biir pour ñu xam leen.
Dëgg la.
Mais bu ñu xasee màgg, objectif bi couronne bi la, objectif bi Dakar la.
Dakar la.
Foofu booloo daf fay am, wala bu ñu mënul nekk benn écurie, ñu jéem a xool bu combat amee ñëpp bàyyi yitte yëpp ñu daje taxawal 100% bi. Bu ñu mënul nekk benn écurie aussi, ñu taxawal 100% bi. Parce que pour ñu ñoom du ñu ñëw Dakar di bëre ci seen biir.
Déedéet.
Waa ay nit nag bu ñu mënul bëre ci seen biir, dañuy jéem a xool nu ñu booloowee ngir mën a évoluer. Presse ñu félicité ko ci wàllu mobilisation. Mobilisation bi comme d'habitude. Moom ñi mu àndal, ku ànd ak ñoom am ndam ci mobilisation, ndax indi nañ fi ku ne. Ñoo indi Tyson. Ñoo indi Baboy keroog bi muy bëree Gris Bordeaux Iba Mar Amitié.
Amitié.
Ñoo indi Eumeu Sène bi muy daan Balla Gaye ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers soose yi.
Kenn du ñoom. Keroog ñoom dëkk boobu, ñoom ak waa Parcelles ñoo njëkk a feesal arène nationale ci combat Franc ak Sokh.
Seen 200%.
Dëkk bu mag la, mbooloo lañ leen xamee. Ama Baldé benn yoon la bëri Iba Mar, ñu génnee ko fa. Waaw.
Ndax xajatu fa.
Ndax xajatu fa. Dëkku mbooloo la. Dëkku solidarité la, dëkku jàppalante la. Moo tax bu ñëwee nii ci mbooloo nii rek la mën a ñëwee. Wax leen ni rek dafa am image yu rafet ak image yu rafetul.
Waaw, parce que ci biir image yooyu dañ ci gis yenn yu bees yoo xamante ni poog amaan peut-être autant.
Zembere bi dafa ëpp.
Zembre bi.
Zembere bi dafa ëpp.
Bëri na trop.
Ay de bon ma waxaat ko rek.
jigéen ñi. Waaw.
La femme, c'est la vie, la femme, c'est l'amour. La femme, jigéen, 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 jigéen lu baax rek lañ ko war a gis, lu baax rek la war di def. Démb gis naa ay yenn interview mu am yenn réaction yu ñu gis yoo xamante ne waru leen, warul xale yu jigéen yooyu di ko def. Encore une fois, tudduma turu kenn.
Déedéet.
Waxuma kenn.
Waxuñoo kenn.
Mais ñoom ñëpp suñuy sœur lañ. Te wallaahi azim, jàmm rek lañ leen yéene. Bëgg nañ ëllëg ñoom ñoo am ci doom yu baax yi di nekk ministre yeeg directeur yeeg président yi. Te loolu lu koy maye mooy jëf lu baax, wane image bu baax ci sa ndaw. Tey jii ñun suñuy yaay ragaluñu taxaw fenn ne diwoy sama yaay. Man sama yaay mbaayaa ma ko wax ne ma fu la neex demal ne mbaayaay sama yaay. Loolu lu ko gën a wóor ci sécurité.
Daa wóor de, lu leer.
Ak keneen ak keneen ak keneen, yaayam wax na ko loolu. Mais li tax ñoom ñu am sañ-sañu wax ñu loolu, parce que bi ñu nekkee ci xale dañoo def li ñu waroon a def.
Rafetal ko.
Jamono ngi dox, dëgg la, mais évolution bi bu mu yàq suñu culture, évolution bi bu mu yàq suñu yar, évolution bi bu mu yàq suñu ni ñu war a mel. Dafa am nu ñu yaree. Fii nii yaakaar naa ni jigéen ñu sell ñu baax ñi ci diine l'islam, Maam Mariama jigéen ju sell la, soxna Xadijatu, soxna Aysa, ñu bari jigéen ñu sell la ñu. Waaye ñun fii li ñu fi am ci ay jigéen yu sell bari na de.
Bari na trop.
Ay jigéen yu jur ay wàllu yu dëkk fii Sénégal, ay jigéen yu jur ay xut bu dëkk fii Sénégal, ñuy ay référence, ñu leen di way, di leen tudd, di leen bàyyi xel, ñi am ciy màggal sax. Est-ce que ci àddina di nga dem ci benn dëkk ñun la tey màggalu jigéen bii la? Fii la am Sénégal.
Sénégal képp.
Waaw, kon nag ñun dañoo am ay référence, dañoo am ay mag ñu baax ñoo xamante ni ci cadre yëpp dañ leen war a roy. Xanaa xamoo bu ñu génnee sax ci cadre diine bi ba ñëw ci côté politique ak yooyu, sunu mag ñi fa nekkoon dañoo yiw.
Ñoo yiw kay, waaw.
Dañoo yiwoon. Jigéen dañu soxla ci moom mu yiw.
Sellal.
Sax loolu ci digganteem ak boromam la. Sellal ak yooyu. Loolu nit ki la. Mais maanaam dafa am luy fës ci biti. Te loolu di fës ci biti mooy apparence bi. Léegi apparence boobu noonu nañ ko rafetal. Après gis nga ba buuba li ngay def ci biir, yow la concerné, yaag sa borom de.
Dëgg la.
Concerné wul mbindeef. Yow ak Yàlla sa borom la, mais liy génn ci biti na rafet.
Na rafet, na image bi rafet.
Ba pare Buuba, li garaaw mooy ñun dañ nekk ci dëkk boo xamante ne dañuy bàyyi xel, dañuy fàtte ni internet moo fi nekk, ba pare ay image la ñuy wane. Mais Buuba, man fii ak 100 ans wala fii ak 25, 15 ans rek, sama doom bu tapee sama tur, mu def Modou Mbaye, def archive.
Day da koy
wala rétro rek, dañ koy génneel ay image yoo xamante ne démb la.
Démb.
Waaw Buuba, bu ma ci defee yu ñaaw wala ma wax ci yu ñaaw, après samay doom nuñ may xoolee?
Xeeb.
Erreur yi ma jot a def nii rek man ci sama waar, yenn penalty yi ma jot a def ci wax nii rek, dama ko réccu.
Dëgg la.
Ci sama life dama ko réccu. Léegi kon nañu bàyyiwaat xel te xam ne ñun dañuy màgg. Ñun dañu am ay position yoo xam dañu am ay nit yoo xam dañ leen war a remplacer.
Dëgg la.
Suñuy yaay, suñuy papa. Ndax ñoom ñoo remplacer suñuy maam ba pare téye valeur yi fi suñuy maam bàyyi. Ba tey ñoom ñu koy def ci ñun, ñun ñu war ko def ci suñuy doom, suñuy doom def ko seeni doom. Léegi ñun, est-ce que loolu noonu bu amee dog-dog, est-ce que ñun après dëkk bi fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Na xale yi xoolaat seen bopp.
Te wàññi zembere bi. Dafa Yii Suus yi
Nañ wàññi yi ñuy def. Doxul. Lu garaaw laa lay expliquer démb esaat. Waa gars yi nag des fois ñoom ñooy ñi tàllalaate micro. Ci ñoom la.
Non.
Man démb dama tàllal benn gel micro, ne ko looy wax ci combat Sokh, ci combat Prince Modou Anta. Poy bi naa ma non ay ma ne ko eh arrêtel.
Waaw.
Wàccee sama micro, romb ko.
Dëgg la.
Billaahi.
Fulla.
Billaahi.
Wane les bonnes images.
wallaahi. Bu romb ko dem. Romb ko dem. Dóor li may dóor ci kaw tribune bi ba pare wàcc dajawaat ak moom, mu ñëw ne ma waaye lu tax du ma wax? Ma ne ko parce que yow jigéen nga. Booy wax da ngay wax waxu jigéen, doo wax ci sama micro mel ni góor.
Correct.
Dama ko introsé, mu wax correctement.
Ah kon day dof dof.
Après bi ma ko introsé correctement la wax.
Ah doon dof dof.
Ma wàcc romb ko, maanaam pour wan ni la roy la sax des fois ay roy ba dàq la. Te yooyu mën na ñaax.
Mën na ñàkk parce que boo xool lii day yàq ci société bi lu baree
Lu bari ay xale ngi koy xool foog ni looloo baax. Léeg-léeg nga gis benn xale taxaw ci biir këram.
Looloo baax. Waaw.
Di def vidéo, di dagg sa yaram, di def loo xamante ni nii affaire bi doxul.
di dagg sa yaram, daan zembere. Doxul.
Déedéet, doxul. Nañu bàyyiwaat xel, ay jigéen lañu, nañu véhiculer message bu baax. Nañu véhiculer image bu baax. Nañu def loo xamante ni ëllëg dina tax ñu naw
ñu naw ñu. Ba pare léegi jigéen ñi dañuy moo tout lépp, maanaam bépp xeet bu góor ñi di utiliser, ñoom ñu ngi koy utiliser.
Lu góor lu jigéen warul def rek waru ko def.
Te dafa ëpp.
Te nañ ko bàyyi.
Te dafa ëpp. Te dafa ëpp, moo tax lii dañ ci jël ay mesures quoi.
Nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, ñi ànd ak ñoom nañ leen delloosiwaat.
Delloo si waat leen.
Surtout seen frère yi nekk ak ñoom. Parce que ñoom nekk ñu ñoom kese, ñi ngi nekk ak ay góor.
Non, ñu ngi nekk ak ay góor.
Ah, te man Waaw, bu njëkk Bu njëkk góor Yàlla daan na am yërmande.
Mais est-ce que tamit góor ñooñu? duñ leen waaw. Daan na am yërmande quoi.
Waaw, nañ leen wax loolu rek, ñu xamal leen ni ñoom ay jigéen la ñuy nekkal, te ñooñu ñoom ñoo war a mën a wëlbati seen xel. Xamal leen ne dañu ci àdduna te on doit être sur le droit chemin. Waaw, te droit chemin bi moom teg lu leer, yaru, am taalibe Waaw.
moo la koy may. Mu doon loo xamante ni lu am solo la parce que gis nañ ko démb, mu doon image yoo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax, parce que dafa am jigéen ñoo xamante ni rafetul sax ñu koy gis, parce que ku ci nekk am nga rax bu jigéen, moo tax nga ciy waxee nii sax, moom mii di wax wala man mii di ci wax samay rax. wala Waaw, voilà, te yow Benn raq bu jigéen.
Benn bu jigéen la am. Benn raq bu jigéen la am. Ba pare am ay doom yu jigéen.
Am ay doom yu jigéen.
Am naa ñaari doom yu jigéen tey jii.
Gis nga.
Ku ci bu ñu zembaree fu ma jëm?
Ah, man itam am ay rax yu jigéen, war leen a protéger.
Bu ñu zembaree nooy def?
Maa bëri ay rax yu jigéen, bu ñu zembaree fu ma jëm?
Ay Ku ci zembere.
Fu ma jëm? Ah kon nag ngir rasulilaay jàppale leen yéen xale yu jigéen ñi, mën ngeen supporter seen mbër avec manière, mën ngeen set si luy, parce que pourtant jigéen yàgg na ñëw ci làmb ah wala.
Yow luy loolu?
Waaw.
Amatrice ni ñu doon waxee amateur yi lañ doon waxee jigéen ñi.
Amatrice.
Ndeye Ndiaye Tyson lu koy indi ci làmb?
Ba mu Promoteur waaw.
Promoteur la nekk. Jigéen bëgg làmb ko boole làmb.
Te doomu ginnaaw raay la.
Te doomu ginnaaw raay la.
Moom fa gëm la bëgg la jógee.
Kooku mooy référence bi.
Waay waay.
Te moment bi Moment bi Ndeye Ndiaye Tyson di nekk ci làmb, làmb gënoon a metti 10 000 yoon, ñi ci nekkoon a gënoon a dangereux fuuf, mais fexe na véhiculer ci image bu rafet wane ci image bu rafet ba tey Sénégal gépp naw nañ Ndeye Ndiaye Tyson.
waay waxal waay.
Man fu ma ko gis sama xol dafay sedd.
Oh.
Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax.
Waay, waay, ñu ngi koy nuyu waay.
Fu ñu ko gis suñu xol dafay sedd parce que da ngay xam ne kii référence la. Kii mo boole na politique ak làmb te am dara ñaawul.
Dara ñaawul.
Suñu yaay bi nekk ginnaaw raay, nu mu tudd te waal bi?
Maam Jaara Fam.
Moo leen ëpp fit.
Ci digg ñànkatang ga.
Ci digg ñànkatang bi la juddoo. Moo leen ëpp sañ-sañ fukki junni yoon.
Jigéen ju mën góor.
Assemblée lay toog wax loo xamante ni ci argument lay doon.
Kase.
Lu mu def wane image bu rafet bañ jëlee ko bitim réew. Ñëw fal ko député de la diaspora.
Bitim réew.
Loolu du ay caaxaan moo koy may te ginnaaw raay lañ dëkk.
Te ginnaaw raay biir digg ñànkatang.
Am na ñeneen de.
Am na ñeneen ñu bëri.
Fat Mbacké Mbuub doomu ginnaaw raay la. Jaal Mbuub ak Jaal Caam mi ngi ca Belgique, am jom.
Xoolal ma loolu.
Am fulla, di sëy sëyam ba pare di jàppale waa këram, tabax kër gu rëy ci kunun jox ko yaayam, te jigéen la, ginnaaw raay la dëkk. Ñi ma ci xam munul jeex, munul jeex. Sama doom ji Kiné Mbaay ginnaaw raay la dëkk.
Waaw.
Ginnaaw raay la dëkk.
Gis nga.
Ay moroomam biñ fi nekk di lii, dafa yaayam jàppale ko mu lijjanti moo ni noonu dem tukki.
Dem tukki.
Toog di jàppale yaayam.
Billaahi.
Jigéen da ngay roy ci lu baax. Waaw, nañ roy ci ñu baax.
Wane ay image yu baax a baax. Mu Ñi baax bari na.
Ñi baax bari nan. Ñi fi baax bari
Ñi fi baax bari na, te ñoom ñoo rek bu ñu génnee seen ginnaaw xool xool ci ku ñu mën a roy. Ñàkk jom rek.
Billaahi, ku ci nekk boo génnee sa kër, sa yaay rek Ah mais
Sa yaay rek royukaay la. Am leen jom te Yàlla tax, am leen jom, parce que image yi ñuy gis démb dafa ñaaw, ñun rafetlu wuñ ko, amul kenn ko rafetlu, parce que loolu day gën a yàq làmb quoi. Day du ma ni yàq làmb sax, parce que mënoo leen yàq làmb, mais image yooyu di ngeen yàqal seen bopp, non seulement di ngeen yàqal yeneen xale, parce que muy commencé dégénérer yooyu. Mame Makhtar Gueye Jamra.
Des fois.
Jamra.
Waaw.
Wala yoonu Jamra new.
Sérieux na de, Jamra sérieux na de.
Ah.
Sérieux na, Mame Matar Gueye suñu papa daa daa sérieux.
Waaw, suñu papa dafa sérieux, mais lii yoonam neew si.
Nit mu yóbbu la plainte. Bàyyi xale yi de père, booy dañuy sembare, dañuy foo nii rek, dinañ wax ak ñoom.
Waaw, bàyyi teg leen ci.
Nañu bàyyi xel.
Waaw, dañu bàyyi xel quoi, mu doon loo xam te lu am solo la.
Am na solo.
Dañuy ñëw nag ba tey ci li nga xamante ni mooy, mais Prince actuellement lan nga koy conseil ci l'avenir am, yan combat wane ci kanamam? Parce que ñu ngi wax digganteem ak Lac de Guiers, am na ñu naan digganteem ak Talfa. Prince, boo ko doon jox adversaire ci làmb.
Moom bi mu bëree ba pare, moom moo laaj Lac de Guiers, parce que xolam looloo ci nekk.
Looloo ci ne, ndeysaan.
Bëri na ba pare, daan na ambition bi, mais.